Léegi nag Boy Niang, Boy Niang, quoi qu'on puisse dire, am nga combat bu mag, ndax ki ngay dajeel champion la, ki ngay dajeel xeexkat la, bërikat la. Est-ce que Boy Niang pare na pour attaquer Balla Gaye, xeex ak moom, bëri moom?
Xam nga da ki may dajeel ndaanaan la. Waaw, ndaanaan bu dofee ndaanaan na koy faj. Ndaanaan bu dofee ndaanaan na koy faj. Mbër bu ne mbër koy daan. Amul benn problème. Balla moom xam na ne am na adversaire. Waaw, am na booy bu décidé bi laay walaay. Am na booy bu décidé bi laay walaay. Dañuy jëflante de. Dañuy jëflante bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Boy Niang day dem wala day taxaw?
Lépp laay def. Lu may def nekkul yow laa koy wax, nekkul presse bi laa koy wax, loolu sama affaire bopp la, comprendre nga? Mais lépp laay def. Nga xam ne moom lu mu indi fekk ko fi, lu mu indiwul mi ngi fi, incha Allahu rabbi.
Engagement ak détermination bi nga am depuis ba wala avant combat bi taxaw ba ni mu taxaw, dañu gis ci Boy Niang boo xamante dafa engagé wu ànd ak détermination. Ndax jour si danañ gis Boy Niang doxal loolu ci biir géew?
Incha Allahu rabbi. Engagement wala détermination nekkul kenn moo ko dugal ci man. Li ngay wax noonu naan na ko gis ci man ba combat bi commencé ba léegi, nekkul kenn moo ko dugal ci man, loolu sama yëfu bopp la.
Boy Niang.
Sama yëfu bopp la.
Lu tax loolu?
Te bu ñu nekkee ci géew yi, maag moom kese la, kenn raxul. Yàlla xam na ne. Comme li wax rek, ku mën sa borom duma. Waaw, bu ma jekko bu ma mooy de, man du ma ko jekko, du ma ko mooy yàlla.
Dafa mel ni dafa am benn en bu am sa diggante.
Loo amul en, loo amul en.
Aywa, demal.
Waaw, comme ni nga waxee rek, amul en. Yaa ngi dégg Baye Balla, amul en, lépp laamu la, lu weesu laamu. Waaw, waaye boo gisee wax loolu mooy lu mu foog amul de.
Li mu foog.
Balla lu mu foog amul bu baax a baax. Booy bi waaj na bu baax a baax, incha Allah. Te nañ laale, maa moom nañ laale, bu ñu laale pare moom dina xam kan mooy Boy Niang, incha Allah rabbi.
Temps yi bruit bi bari ci trop ci combat bi, Boy Niang dafa blessé, Balla Gaye dafa blessé, ba démb ngeen waroon def seen dernier face to face, ñu gis sa adversaire ñëw, yow gisuñu la, xelu nit ñi gën a jaxasoo. Lan moo war a sa ñàkk a teew démb te sa staff yëpp teew?
Waaw, avant loolu damay dalal sama xelu supporter rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, dëgg dëgg dara jotuma, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi sama rukk di liggéey ak sama staff, nekk ci li ma war a nekk. Comme ni nga ko waxee, face à face démb bi nag, li may njëkk a def mooy damay njëkk a jégalu monde làmb, jégalu promoteur, jégalu ñëpp, parce que ku xam Boy Niang xam ne ku am respect ci promoteur la, ku am respect ci doomu aadama la, ku respecté contrat la. Waaye damaa génnoon, moom woo naa promoteur bi, déggante naa ak sama staff, ma ñu sama gars yi ma te yabal leen ñu teel a jiitu pour wan leen ne ma gaawantu ñëw yegg si. Balaa may yegg si, dégg naa sama adversaire ci la quitté, ñu woo ma ne ma quitté na, ma ne garaaw, kon baa ñu ñibbi. Loolu rek moo tax erreur la rek, parce que dañoo génnoon, ñu nekkoon ci yoon. Waaye ku xam Boy Niang xam ne ku respecté contrat la, mosuñoo ñàkk fayda ci contrat, mosuñoo def loo xam ne waruñu ko def, comprendre nga? Fu ñu woo rek face à face dañuy teew, parce que man ak adversaire bi yu des yëpp ay détails la, comprendre nga? Maa ngi jégalu promoteur bi, di jégalu mbër yi, di jégalu axlu làmb, di leen wax ne Boy Niang ku respecté contrat, dafa nekkoon ci yoon rek moo tax.
Sa ñàkk a teew tax na mu énervé démb ba ne la fa am yëpp moom moo koy def, mooy xeex, mooy bëre, mooy duma, mooy daan.
Waaw, loolu waxum boppam la rek. Waaw, bu énervé wala mu ñàkk énervé, comme li ma ko waxoon rek, moom Balla bu amee lu mu guuxal Boy Niang jarul yàkkamti. Arbitre dafay sifflé génn suñu diggante, man ak moom ñu jëflante. La ma guuxal na ko wane foofu, man li ma ko guuxal ma wane ko foofu, jarul wax ju bari. Comme naa mbele mbele coow la, comme naan nga moom bu amee lu ma guuxal wala bu amee lu mu mer ci Boy Niang, wala man damaa man ak moom benn histoire boo xam ne histoire rancunier bu yàgg, dañuy tëj barrière yi, ñëpp génn, ñu sifflé, man ak moom ñu jàkkaarloo, ñu jëflante, comme naan nga nañ xam kan mooy kan, incha Allahu rabbi.
Boy Niang, ñu gis Boy Niang, ñu gis signature bu njëkk bi, mu mel ni Balla daf la tenté benn pièce boo xamante ni da nga ci tombé, mu indi la loo xamante ni daf la wax loo. Deuxième signature bi nga ñëw réservé wu, lan moo waral dellu ginnaaw bi?
Non, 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 amul dellu ginnaaw, amul dellu ginnaaw. Dellu ginnaaw du amul fii. Lamb communication la, yaa ngi dégg Lamine, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg Ba Balla.
Aca, aca, Boy Niang.
Amul dellu ginnaaw ci wax. Lamb communication la, lamb jëf la. Comme naan nga li may communiquer ak li may jëf, loolu man la concerne, loolu du mbiru boppam. Le fait que ni may bëree wala ni may doxalee wala ni may préparé wala nan laa nar ci jour ba, loolu nekkul benn mbindeef moo ma koy wax. Loolu su ma yëfu bopp la ak samay staff, comprendre nga? Incha Allah. Non, amul ragal, amul ragal, pare nañ bu baax a baax. Mooy tënk rek, waaj nañ bu baax gars yi, ah, waaj naa bu baax a baax, te dimanche soreetul, ah. Balla bu fekkee moo mën wala moo ëpp doole, arbitre dina siffler génn suñu diggante, dégg nga? Léegi xoolal. Waaw, loolu waxu boppam la, loolu waxu boppam la. Comme li may wax, yaa ngi dégg Fadel, loolu waxu boppam la. Yaa ngi dégg, dañ ko dëpp micro mu wax waxu boppam, loolu affaire boppam la. Waaye dama la bëgg a waxal, déglu ma ñëw, dama la bëgg a tënkal, ma ni la man Boy Niang doo Pikine, waaj naa combat bu baax a baax.
Boy Niang.
Am dégg nga ma am déggoo ma. Waa ñaa bu baax a baax a baax. Te moom bu arbitre soufflé, man ak moom ñu sekk géew. Moom nu frère mu xam kan mooy Boy Niang, moom dina xam kan mooy Boy Niang. Dinañ jëflante bu baax a baax a baax, teg bakkan, comprendre nga? Incha Allah rabbi.
Drapeau bi,
Mooy sa xarit bi ci njob. Kenn du yow. Yaay gaynde.
Boy Niang, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di la laaj question ma lay laaj mooy par rapport ak combat bi, parce que seen premier jàkkaarloo Sorano ke da nga sëkkatal Balla Gaye sëkkatal bu doy waar. Yaa ngi dégg? Ba jox ko temps, maanaam loo xam ne moom moo ko daan wax une minute boo ñëwul ma ñëw, nga jox ko temps bu mel noonu. Ñu seetlu ne dernière signature bi ngeen def wala ñetteel bi ngeen defoon nga dégg ñere ci EDK Pikine bi, da nga mel ni da nga ne combat bi yow léegi dootoo sax def loolu li nga maanaam yow nante nga.
Cons cons.
Da ngay cons léegi combat bi. Est-ce que da nga jóge ca une minute ya bëgg a guddal combat bi, jàpp na sa adversaire amul entraînement bu toll noonu wala?
Non, du loolu sax. Dama dégg ci biir wax mu jox ma combat bi, mu ne mu may xale na bëree na def lépp. Ma ne comme maay xale kay, oto combat bi kon dafa war a metti comme yaa comme man maay xale, combat bi dafa war a metti. Dañu war a bëre 15 ba 20 minutes yoo xam dañuy xeex di bëre di nàcc di dem ardo di ñëw. Bu ko defee nañ xam ba déglu ma ñëw. Bu ko defee nañ xam kan mooy xale ak kan mooy mag. Loolu moom bu yow mu waaj ko. Dañuy xeex di bëre di gaañ di dem ñëw. Loolu moom dañ ko combat bi dafay métti parce que combat bu ñuy saasaaxee ay rëbb ku nekk dem ñibbi, loolu dafa yomb. Combat 1er janvier la, day métti, day saf sap. Maa ngi moom histoire bi dafa gudd. Yaa ngi sib, déglu ma ñëw. Histoire bi dafa gudd, yaa ngi sib. Waaw, ñuy sant Yàlla, Yàlla mooy lépp. Waaye foofu ñu jëflante incha Allah. Maa ngi sant ñëpp nag.
Équipe nationale moo doon génn ñu jox ko drapeau. Xaaral ma ñëw ci drapeau bi. Drapeau Pikine bi fa ma ñëw ci.
Maa ngi sant ñëpp.
Boy Niang.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Wuy ma, équipe nationale moo doon génn wala équipe rek en général ñoo doon génn ñu jox leen drapeau. Nga jëm ci combat Pikine jël drapeau bi teg ko ci seen loxo, ndax gënuñoo diisal
drapeau bi. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, loolu mi ci kontaan rek, da fekk may waajal bis di génn. Pikine yàgg na maa jox drapeau, mais bii dafa symbolique rek ñu def ko. Mais yàgg naa génn di représenter Pikine fu mu mënti doon, di ñëw di teg sama bakkan, comme nag. Mais bii ñoom dañ ko boole def ko affaire bu naaj, jox ma drapeau. Comme ni ñu koy joxee Ama Baldé sama frère, comme ni ñu koy joxee Eumeu Sène, comme ni ñu koy joxee Sokh ak Boy Mbër yëpp. Ñi am combat ñu leen ñaan suñu moom dafa leen ndam, ñi amul combat ñu naan su moom dafa leen combat, ñi daan ñu ngi leen di féliciter, comprendre nga? Comme ni ñu koy waxee rek, dafa nekk lu symbolique rek, mais man fu may def Pikine daay représente. Pikine moo nekk sama deret, comprendre nga? Loolu amul benn problème. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di masawu ñëpp. Képp koo xam ne ñëw nga fi daj ci coono, maa ngi lay masawu baax a baax. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, may ñu tan ñu ñëpp ñu fekke bés bi le 1er janvier, kenn bañ a gaañu. Yaa ngi dégg, moom mi mbër bi sama adversaire, dama koy ñaanal jàmm ak ñu ma àndal. Yaa ngi dégg, ñu xam ne sport bi fair play la, ñu ñoo bokk ndey bokk baay, Pikine Guédiawaye, maa ngi laata lool. Amul xeex, amul xuroo, amul sànni xeex, amul yóbbu jam stade, amul yàq dara. Ku nekk rek na nga ngëmu sa mbër, nga wóoru ko, nga bàyyi ko mu ci biir géew mu jëflanteeg waa ji, comprendre nga? Li nga am pour wax ko nga wax ko. Waaw, bu jeexee jeex na. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais maa ngi sant, maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Wuldu Maamin, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak képp koo xamante ni mi ngi jàppale di ma ñaanal bu baax a baax. Mobilisation bi jarul wax, comme ni nga wax, ñun dañuy njaab rek dugg, yaa ngi gën a xam. Li fi ñëw gis leen fii ñu feesal fi dal, ñoo ñëpp jàppal ni dañuy njaab dugg, comprendre nga? Mais ci jàmm ak salaam laa woote, non violence, jàmm ak salaam. Waaw, ñiy jëflante ak ñiy xeex maa ngi moom la, incha Allah. Ku mën sa morom duma, ku jekk sa morom yaa la xam, bu jeexee jeex na.
Taxawal benn.